Yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Wade ak yoon yu bëgg a jël nar na ci awet. Yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Moom Abdoulaye Wade dane Macky Sall kub gouvernement bu ñu organiser élection ci réew mi, ñoom duñu ca bokk. Yéene kaay bi nañu parti yu bare ci fara ci opposition bi ànd nañu ak moom ci xeex bu mu sumb ngir élection yu ñuy defat ci réew mi mu doon élection yu jaar ca yoon, rawatina wote présidentielle yi 2019 yi di ñëw. Waaye nag nee nañu di boycotter ay élection moom du xalaat. Ñi gisee noonee L'Observateur nañu moo di waa Grand Parti ak waa Yeesal. Moussa Diaw di kuy gëstu ci wàllu politique ne moom déclaration Abdoulaye Wade bi da ko bett, ndax moom Abdoulaye Wade xam na xel na Macky Sall mooy président de la République bu Sénégal, te ci am réew président ba moo war a organiser ay élection. Beneen analyste politique di professeur Famara Sané ne ñu Abdoulaye Wade du kuy boycotter ay élection. Li tax mu wax loolee moo di dafay xuppaate, bëgg a napp nguur gi, bëgg a yéegal boppam, bëgg leen a ñaq-ñaqal ba nguur gi woote dialogue, mu di waxtaan diggam ak opposition bi. Enquête dina kay nañu dialogue boobee mu di toog waxtaan diggante pouvoir bi ak opposition bi du yomb, ndax ñi ko séq dafa mel ne bëgguñu ko. Zahra Iyane Thiam di conseiller spécial bu président de la République ne waa enquête dina kay nguur gi munta taxaw taxawaay di sàkk waxtaan, waxtaan bu waree am ku jëg politique gi ñoo ko war a sàkk. Maître Aladji Amadou Sall bu Parti démocratique Sénégal ne ñu nan la ñu mën a toogee di dialogue ak waxtaan ak koo xam ne moom nee na lépp gonga, lépp baax na, tout est good. Moussa Taye bu man ko Taxaw Sénégal ne ci xët mu njëkk journal bi ñun li ñu soxal moo di suñu victoire bi ñu am ci diwaanu Ndakaaru te ñu teg ci loxo ñu delloo ñu ko, waaye du toog di ëngëm loo di wax nees mën a def ba waxtaan ba dalal dënn yi jug ci géopolitique bi. Sud Quotidien xëy na jël wax ji teg ci taabal ji, woo ci Mamadou Goumbala bu Grand Parti, Moustapha Fall Thié bu Macky 2012, Maël Thiam bu APR ak Moussa Taye bokk ci waa kër Khalifa Sall yi ngir ñu waxtaane ko. Ku nekk ci ñoom la nga ca xalaat wax nga ko, wax jaa ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Ku nekk ci ñoom la nga xalaat wax nga ko, wax jaa ngi ci xët mu njëkk Sud. PUR di parti de l'unité et de rassemblement, ana lu tax ñu waan ginnaaw Khalifa Sall ci wotey député yi? Laaj baa ngi sampe ci xët mu njëkk Direct Info. Ku ne parti PUR ne Serigne Moustapha Sy, te kenn umpalewul diggante Serigne Moustapha Sy ak Khalifa Sall. Keroog rek dégg nañu ko ci taxawaay bi mu keroog rek dégg nañu ko ci taxawaay bi mu amoon ba Khalifa Sall nekkee ci ay ñool-ñool. Serigne Moustapha Sy demoon na ca bay wax naan Khalifa ku koy tëj man ak moom ngay boole ci kaso bi. Li indi woon coow la mu di wot ga woon ca Touba, journal Le Quotidien moom la xëyee. Journal bi nañu yëf ya ma nga ca loxoy Conseil constitutionnel. Neenal gi ñu ci sàkk bu amee ba ñu war a wootewaat, wootewaat ga lu ne mën na caa xew, ne bu boobaa wootewaat gi du yam rek ca département bu Mbacké, te it kon saafara mën naa jur jàngoro ci ñenn ñi. Moom mi ñuy mbamb fan yi yëpp ak di ko jaabaajonge ci réew mi, L'Observateur xëy na taxaw seetlu ci moom, mu di waykat bii di Ami Collé Dieng ca kees ga mu gimmee tolof-tolof yi mu am ci dundam, am ko ci carrière am ba ni mu teere ci kaso ba, lépp ngi ci L'Observateur. Li ko dugal kaso moom Ami Collé Dieng di réseaux sociaux yi, maanaam WhatsApp, Facebook, Imo ak Snap, mi ngi tas yi di dem. Bi leen Vox Populi gëstu bu yaate yaatu la journal bi def ci réseaux sociaux yi ak ni mu yàqee sa yëg, ni muy tasee kër yi. Yéenekaay bi daje ak ñoo xam ne dañu ko dund. Kenn ca ñu naan ko MG, moom nee na bi mu yëgee na jabaram dafa bokk ci ay groupe WhatsApp nekk ci Facebook bi, lu masaana xew ci kër gi mu génn ko ci réseaux sociaux yi. Moom waa ji da doon xëm ak a ximmi. Seen nas ndaw suñu naan madame Diagne ne waa Vox Populi kenn du jëkkëram, ne boroom këram tàmm gu mu tàmm réseaux sociaux yi tax na sax day nekk ci sama kaw, yore téléphone am di ko bës ak di manipuler.
Waaw turandoo karo bu.